Inni ara min rijalillahi fil baladi. Kan moo fi gën a bëgg sopp maam Sidi Ahmad? Cheykhan kariman azimal fadli fastalimi ustaz wa ismuhu Ahmadul Mahbubu sayyiduna. Kan moo fi gën a sopp baayu Serigne Abdul Aziz mu Serigne Sidi Ahmad si laqbuhu.
Sëñ Abdou ngeeti waawan Al Amin ca Tiwaawan. Bismillaahi may bëgg a way sang bi jar di way. Soo xamul ki may bëgg a way mooy Amin ca Tiwaawan.
Bismillaahi may bëgg a way waa ji jar di way.
Al Amin dem na.
Soo xamul ki may bëgg a way mooy Amin ca Tiwaawan.
Def leen ni bismillaahi may bëgg a way waa ji jar di way. Soo xamul ki may bëgg a way mooy Amin ca Tiwaawan.
Bismillaahi may bëgg a way waa ji jar di way.
Bay gàcce ngalama.
Soo xamul ki may bëgg a way mooy Amin ca Tiwaawan.
Bismillaahi.
Asalaamaaleykum Si Malick, ñu ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaayu maam, waaye tamit di la ñaanal Yàlla ci mission yi nga xamante ne yenn nga ko, Yàlla na la ko Yàlla téeñal bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ah, sa baay ba sunu sëriñ bu tedd bi, sëriñ Abdul Aziz Al Amin, moo daan wax ni yenn du oyof ndax lu oyof dara nekku fa. Ok, dañuy ñaan mu diis te Yàlla téeñal la ko. Waaw, kon Yàlla na ko Yàlla téeñal mu jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ah, comme ni nga ko xamee, ñu ngi ànd ak sunu magu daara Hadj Ousmane Keita ak Hadj Malick Sey di président mouvement jeunesse Tidiane Malick bu HLM, Pape Cheikh Mbaye yor communication xadar maam Cheikh Seydi El Hadj Malick. Waaw, tamit ak sa doom Babacar Mbaye mi ak sëñ Babacar Ngom. Ah, jóge nag ci sa soppe, waaw, ci sa rakk sëñ Abdoul Aziz Ahmad, nga xamante ne moom bu ñu waxtaanee bu la tuddee moo xam ne ku la sopp, ku mu sopp lay tudd. Waaw, rawatina nag sa taxawaay tamit sa kër maam. Waaw, ñëpp rafetlu ko, ñëpp rafetlu ko. Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral. Waaw, ñoo ñëwaat ci ndigalam, ñoo wuutu ay tànkam ci bésam, bésu bi nga xamante ne bésu Serigne Babacar Sy di bésu Serigne Sidi Ahmed, muy gàmmu Ndakaaru nga xamante ne at mu jot dañ koy def. Comme ni mu ko waxee mi ne ah, yéen daal taxawaay bi ngeen taxaw big nañ ci, kon fu ngeen taxawoon daaw xam leen ni man ak yéen ñoo fa ànd. Kon fexe leen ngeen àgg ci njaboot gi, rawatina soxna Ndeye Astou ak njaboot maam Cheikh Seydi Hadji Malick. Yóbbul leen sama ziyaara, waaye yóbbul leen sama cofeel si ñoom, waaye tamit dool di sàkku ñaan tamit ci bés bi nga xamante ne yéen ñëpp yéen a ko bokk, muy bésu Serigne Sidi Ahmed di bésu Serigne Babacar Sy, muy gàmmu Ndakaaru le 14 février incha allah. Ah, dañ doon ubbi rek sunu magu daara, waaw, Hadj Ousmane Keita. Ah, fa tabarakallah, moom tamit muy sa soppe lool. Waaw, kon Ousmane, kon kàddu yaa ngoog, lu ci yàqu rek nga defar ko.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Soxna si, ñu ngi lay ziyaar bu baax, macha allah, di wax ni wax dëgg Yàlla moom sëñ Babacar moom bu waxee ba noppi rek ñun dañoo war a jox sang bi rek mu defal ñu ñaan, macha allah. Waaye nag la sunu sëriñ sëñ Babacar Sy Mansour waxoon rek, boo leen teewee ci jotaay bu kii waxee.
Bu leen de li ma bëggoon wax yépp diw wax na ko, waxaat ko ndax ñu xam ni dëgg la. Man day ko am cofeel ci yow la, macha allah. Jaarale ko nag ci sama benn xarit Sëriñ Mansour Sy bu Sëriñ Pape Sy bu Sin Maxtaar, macha allah. Sama xarit la, ñuy ànd yàggul, depuis 98 ñu ngi ànd, léegi mu def 26 ans, macha allah. Mu doon sama xarit, waaye doon sama lépp nag, waaw, macha allah. Ñuy waxtaan ci say mbir lu bari. Loolu la ma wax, macha allah. Ah, tey nag ñëwee tànki Sëriñ Abdou, ñëwee tànki Sëriñ Abdou, ñëwee loxoom, waaye ñëwee ay kàddoom, macha allah. Moom moo ne woon moo waroon a ñëwal boppam. Nga wax dëgg Yàlla, am na fu mu leen teg foo xamante ni njaboot gi, macha allah, bëggul def len loo xamante ni njaboot gi tele lañ koy sitaane di ko fa séen, déedéet. Lépp lu muy def bëgg na njabootam yëg ko, macha allah. Ñu ne ko sëriñ bi te ñoo dimbali ñun ñu bàyyi dem, ñun ñu yóbbaale sunu ziyaar ñu nit, macha allah. Ndax ni ko samaam waxee, inna rasula bi xadril mursali ihtakimi, macha allah. Xëy na bu ñu demee ñu xoolee ñu la, macha allah. Di wax rek ni loolu mooy tànk yi. Di wax rek ni tànk yi yépp mooy, macha allah, ni ko sëriñ Babacar waxee, di tànku fédération des daayira de sëriñ Baba de sëriñ Sidi Ahmed Sy Aboubacar Sy, macha allah. Muy gàmm moom guré googu di gàmmu Ndakaaru. Mu ne bu cay dem moom, wax dëgg Yàlla, bëggul mu dem moom kese. Bëgg na fu mu toog seen fa ay magam, bëgg na fu mu toog seen fa ay rakam, waaye bëgg na lépp lu njabootee, lu njaboot Sidi Hadj Malick nekk ca wetam, macha allah. Moo tax mu ne ah, kon ma xanaa rek ma bàyyi leen ngeen demal ma ci sama mag ja, macha allah. Ku ne xam na cofeel gi mu am ci yow, macha allah. Ku ne xam na cofeel gi mu la ëmbal, tabarakallahu. Moo taxoon tey jii ñu ne xaaral rek ñu nit ñu ñëw, ah, ñëw kër Seydi Hadj Malick, am mbégte lool nag, wax dëgg Yàlla, jàkkaarloog yow, am mbégte lool, tabarakallahu. Ndax man moom, wax dëgg Yàlla, bàyyam rek laa koy xoolee, ndax daaw dañu fi ñëw, tabarakallahu, bi mu waxee ba pare ba ñu génn dem, dama ne waa man Sëriñ Abdou laa doon déglu wala kan laa doon déglu, macha allah, ci engagement bi, ci entrepreneuriat bi ñu ko xamee, ci engagement am ci tarixa bi, waaye kër Sidi Hadj Malick, macha allah, ak ni muy dimbalee groupement yeeg dimbali yëpp, macha allah, lépp ci biir tarixa bi, macha allah. Di ko sant bu baax a baax ci lii mu ñu may tey jii, muy jàkkaarloog moom tey jii, macha allah, ngir indil ko waaw sunu invitation bu rëy bi, tabaarakallahu. Loolu daal moo doon kàddu yi. Xam naa ni guddul, guddul, amul solo, waaye nag tabaarakallah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, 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 macha allah. Am na solo, incha allah. 14 février moom, incha allah. Moom naa dañ may njett rek ma ñëw, ndax yi fan yi ci passé yëpp damay xaw a jàpp, waaye nag moom dinaa ci góorgóorlu, wax dëgg Yàlla. Waaye jërë ngeen jëf, vraiment kontaan naa lool ci déplacement bi. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di leen nuyu, di leen ziar, di nuyu sëñ Babacar. Ñoom moom ñoo bokk xadra bi, ñëw ci lu bari la Yàlla dogal ñoo seq Ndakaar, waaye nag ngi ciy doxal lu yiw, lu rafet, kàddu yu rafet rek ngay dégg. Waaw, lii nag moom sunu yëfu bopp la, wax dëgg Yàlla, ndax Sëñ Babacar Sy dafa am ñaar ñu mu sédde Ndakaaru, mooy sëñ Moustapha ak sëñ Sidi Ahmed. Ah, ku ci nekk nag kër gi moom ñëpp benn lañ. Ku nekk fa nga toog rek mën nga fa doxal mission kër gi, sa mission maam, parce que ci mission rek lañ nekk. Du yëfi kenn, mbir mi yëfi Cheikh El Hadj Malick. Ak te boo nee Cheikh El Hadj Malick laawaale ña ca kaw ñëpp, Cheikh Ahmed Tijani ba ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Donc ñun moom ci mission bi moom suñu devoir la ñun ñëpp, képp ku sant si fa nga ne rek nga mën faa dundal kër gi, dundal fi tarixa bi, dundal fi diine ji. Loolu mooy suñu mission ci àddina. Ndax am na foo xam ne boo ca bokkee ba pare, dama lay woon wax ni du privilège, chance la, chance rek la. Ndax mënoon ngaa juddu bokk feneen, waaye nga am chance su bokk kër Cheikh Ahmed Tijani, am chance su bokk kër El Hadj Malick, ah kooku chance la. Am chance su bokk kër Sëñ Babacar. Nag li ngay war rek mooy yow fa nga nekk, lépp lu fi maam yi bàyyi nga fexe ba buñ na accam. Donc ak Cheikh Abdou Aziz moom, Serigne Abdou moom sama rakk la, sama rakk yu baax la nag, te dama ko ñeewant parce que dafa teey, dafa dal, dafa yiw, dafa yaru. Loolu c'est des qualités que tout le monde lui reconnaisse. Et que waaye bu mel woon noonu itam mu jaaxal ma, parce que njabootam noonu la meloon, pa borom papam noonu la meloon, mais pas Sidi Ahmed. Nag moom lu muy def rek, ñun ci kër gi ku ci nekk boo nekk fa nga ne, ñun wax ñun la Yàlla sédd Dakar, ñun dañ fa war a taxaw. Li mu rëy torop ci man nag, lu ne def ma koy yónnee, duma la ko nëbb. Nday xoolal tableau am bu ma yónnee, foog naa tableau bale moom ma ko yónnee, xaw ma tableau sëñ Babacar ba fa may yónnee ay cadeau rek, tableau sëñ Babacar bale moom ma ko yónnee, voilà, boole ci ak yeneen ak yeneeni cadeau. Vraiment mu nekk nit ku baax, ku am yëg ci nit. Man nag moom buy organiser dara ñëpp dañ ci war a taxaw incha allah. Man nag yal na ko Yàlla mottali bésam bii mu yéene ko maamam, yéene ko ay baayam, Yàlla mottalil ko ko, dëgëral ko, taxawu ko ba fa mu bëgg yeggale mission maamam bi mu yeggale ko fa. Maa ngeen nuyul ma ko, ziyaaral ma ko. Bés bu ne ma ne ko maa ngi su ma taseeg moom ne ko damay rus sax su ma taseeg yow, ndax dama laa dig visite te boobu ba léegi ñàkk jot bu ma demee seeti ko, mais ci sama xel, parce que man foofu sama xam nga foofu laa yaroo, man fa laa juddoo, fa laa màggee biir Dakar googu. Donc biñ ma koy xam as ndaw tout tànk la xaw ko féete mag tuuti. Après man ñu dem Thiès dellu siwaat dëkkaat foofu. Donc vraiment ñoom min naa leen lool nag wax dëgg Yàlla. Waaye boobu ba léegi rek tànk yi xaw a diis, xam nga rek tolof tolof dëkk bi. Mais maa ngi koy wax ne ko dolaa dinaa fa ñëw seet si ko incha allah, vraiment, parce que foofu moom sama fief la, xam naa ko bu baax a baax. Ma ngeen nuyul ma ko, ziyaaral ma ko bu baax, ne ko vraiment yi ngeen yónni itam mat nañ ndaw wax dëgg Yàlla, ndax xoroma beeg lépp a ngi ci. Yal na Yàlla sàmm leen yéen tam, dëgëral leen, ngeen taxawu ko ci mission maamam bi, ndax bàyyiwu leen, mënoon na Pa Sidi Ahmed dem ngeen bàyyi ko, waaye yéen a ngi ko téye, jàppale ko ci mission bi muy doxal. Nag yéen itam yal na Yàlla taxawu leen, dëgëral leen ko yéen itam fa ngeen bëgg a yegg ci yéen xam ci seen xol Yàlla yeggale la. Vraiment ma kontaan naa trop. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup, jërëjëf.
Sëñ Abdou ngeeti Tiwaawan.
Amiin ca Tiwaawan.
Al Amin ca Tiwaawan.
Amiin ca Tiwaawan.
Bismillaahi may bëgg a way sang bi jar di way. Soo xamul ki may bëgg a way mooy Amin ca Tiwaawan.
Bismillaahi may bëgg a way waa ji jar di way.
Al Amin dem na.
Soo xamul ki may bëgg a way mooy Amiin ca Tiwaawan.
Def leen ni bismillaahi may bëgg a way waa ji jar di way. Soo xamul ki may bëgg a way mooy.
Amiin ca Tiwaawan.
Bismillaahi may bëgg a way waa ji jar di way.
Bay gàcce ngalama.
Soo xamul ki may bëgg a way mooy Amiin ca Tiwaawan.
Inni ara min rijalillahi fil baladi. Kan moo fi gën a bëgg sopp maam Sidi Ahmad? Cheykhan kariman azimal fadli fastalimi ustaz wa ismuhu Ahmadul Mahbubu sayyiduna. Kan moo fi gën a sopp baayu Serigne Abdul Aziz mu Serigne Sidi Ahmad si laqbuhu.